Ci sa bisu waajur wu tedd wi, di la siyaare bu baax it sa mag ju baax ju tedd ja, sëñ Modou Moustapha Ndiaye, di ñaan bu baax suñu borom yokk ay leeram ci barke borom Touba. Di siyaare Cheikh Mahmoudan, di siyaare sëñ Abdou, di siyaare waa dëkk bi yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di ko toog ci sa loxo, di ñaan bu baax toogaay bi nga xam toogaay nga ko ci jotaayu waajur wi, suñu borom yàggal ko te mu ànd ko wér, te nga ànd ko taalibe yi, ba yéene ji nga xamante ni moom la sa waajur yi amoon ak sa mag ju baax yi nga fi wuutu, suñ borom dogal nga mottali yéene yooyee ba sa naali bopp nga mottali ko te ñu ànd koog yow.
Amiin, amiin.
Ci barkeb sëriñ bi.
Amiin.
Ñi ngi ñaan sa première màggal gi nga xam ne yaa ngi ko toog ci jotaayu waajur wa, mu nekk màggalu jàmm, màggal gu sedd guy, comme ni nga xam ne nun ko woote sa mag ñi daan ko wootee noona, ñu am ci lu kawe njort te am nañ ci yaakaar. Ñii nag ñooy ñi nga xamante ne ñooy délégation bi jógee Baba Garage, commandant yebal leen fi. Adjoint commandant moo fi teew, mooy ndaw moo ko jiite délégation bi yëpp. Ñu ñëw ngir jàppale leen ci bis bi, ndax bis bee ko mate, ndax kenn mënta wax fi mu nekk nii bis bi tolluwaayam te boole woo sécurité. Sant nañ leen bu baax nag ñoom, ndax mobilisation bi nga xam ne moom lañ am, mbooloo mu takku lan, ndax dañoo xëy raaj renfort ci Diourbel, ñu ànd ak ñi nga xamante ñoo nekkoon fii ci commissariat bi, ñu booy leen ñoom ñëpp def liggéey muy benn, jiite jëpp di Daaru Njaay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kon taalibe yaa ngi nii ànd ak yow bis bi.
Jërëjëf, incha Allah.
Fas yéene lépp loo xamante ni mooy jagal bis bi ci sécurité.
Incha Allah.
Ñu leen ci déglu, fas yéene ci ànd ak yéen.
Incha Allah, incha Allah.
Incha Allahu rabbi. Waaye nag ñoom it ngeen ñaanal leen, ñaanal réew mi.
Incha Allah.
Suñu borom gën a dëggal rek seen taxawaay, ndax ñun kat am nañu sag ci ñoom, ndax biñ fi ñëwee ba léegi seen taxawaay bi nii la.
Jërëjëf.
Kon ñi ngi ñaan bu baax a baax a baax suñu borom gën a dëgëral taxawaay yooyu ci barkeb sëriñ bi.
Jërëjëf. Yow moom ci kër gi nga bokk.
Wallaay ndeysaan.
Gis nañ sa taxawaay ci Daaru Njaay gi, ci kër Sëñ Alsey Njaay, muy guddi muy bëccëg, sa taxawaay bi moom rafet na fi lool, ràññee nañ la fi lool. Kon yal na Yàlla yàggal sa taxawaay ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na ko suñu borom defal. Ci turu commandant adjoint, ci turu xalifa Daaru Njaay Sëriñ Alsey Njaay, muy Sëriñ Ibrahim nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Alsey, nee na mi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Ngeen jël nuyoo bi ak siyaar bi mu tàmbalee ko ca président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko ak mboolem koo xam ne kilifa nga ci gouvernement Bassirou Diomaye Faye ak seen kilifa yi nga xam ne ñoo leen yebal. Buñ limee dañuy juum, waaye buñ jëlee nuyoo bi ak siyaar bi teg ko ci sa loxo rek, commandant adjoint, lépp mën naa yegg. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, ndax lu jiitu lii yàgg naa gis seen taxawaay ci tund wi, te ñoom fii ñu nekk di Daaru Njaay, suñ borom dogal na tund wi njëmbat li fi nekk Sëriñ Alsey la fi ci kilifa diine gu nga xamante ne bi maanaam ak yaatal la, Sëriñ Alsey la fi Yàlla teg ak Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim, muy loo xam ni lépp loo xamante ni am na ko doo ko fas yéene bokk ak tund wi. Kon képp koo xamante ni bii ñëw nga liñ nekk nii nga fas yéene leen cee taxaw, loola boo ko yëgee boo ko yëgoon na nga xam ne sant nañ leen, gërëm nañ leen, te ñu ngi leen di ñaanal, te jàpp nañu ñaan nga di ngeen ci jot. Ñuy ñaan seen taxawaay yàgg lool. Kilifa yëpp daal maasa nañ ci joxe benn baat teg ko ci kaddu xalifa gi, muy kaddu yoo xam ne kaddu yi cant la, kaddu yi gërëm la, di rafetlu seen taxawaay ci seenub liggéey, ndax mata ngeen ko lool te yoon wi yàgg naa am. Waaye li tax ma ne yàgg naa am mooy daaw fekkoon ngeen ma fi ma waxoon, jëmmul am na ñu ci bokkoon, waaye Njawar moom ñëwoon na. Kon bu ngeen ñëwee renforcer waat, xam ngeen dayo bis bi, jox ngeen ko ak xam. Yëg ngeen ni tamit Daaru Njaay mbooloo fi nekk, ay kilifa lañu, waaye tamit ci biir mbooloo mi tamit yëg ngeen ni jaadu na waxtu nekk su bis bi accès mu aajowoo sécurité bu doy sëkk, te loola seeni kilifa yebal leen fi ngeen ñëw taxawu ko ba lépp loo xamante ni bii nit kuy dëngal la mbaa nit ku nekkul ci aw yoon ngeen mën koo lijjanti ba lépp tegu ci aw yoon. Loolu nag na ngeen ñu jotalal kilifa yéen ni leen xalifa Sëriñ Alsey di Sëriñ Ibrahim nee na sant na kilifa yi, tàmbalee ko ci Bassirou Diomaye Faye ba ci suuf, cant goo xam ne am na fa mu tàmbalee waaye amul fa mu yem. Kon jërë ngeen jëf, Yàlla na seen taxawaay yàgg ci barkeb Sëriñ.
Bismillah, nu ngi leen ñaan jógal liggéey bi.